Wa anna lahum misla ma lana min alxaq, wa anna alayhim misla ma alayna min altabaat, wa annahum akramu minna inda Allahi manzilatan wa arfacu minna indahu makaana, liannahum yuxlisuuna lahu qulubahum wa yuminuuna bihi waxda, la yushrikuuna macahu Allaata walcuzza wa Manaata wa Hubal, fahum ulu ra'yi walxilm wa naxnu sufahaa. Wayxaka ya bna am, wayxak, wayxaka ya am, innakum in tatrukuu Muhammadan wa asxaabahu yansuruuna dacwatahum haadihi fi ardi Makka, la taziidu ala an tajcaluu caaliyaha saafilaha wa ala an tudayyicuu ma awrathakum aabaa'ukum min alcizzi walmajd wa min athara. Abu Jahlin ci làmmiñam wu ñaw wa, ca xelam mu rëy ma, mu ngi def effort bu ne pour jéem a convaincre bàyyi xam bi di Walid ibnu Mughira. Mu ne ko: xanaa gisuloo yow sama bay tax, jaam yi nga xam ne topp nañu Muhammad, ñoom foog nañu ne ñun ak ñoom a yem, foog nañu ne droit yi ñu am moom la ñu am ñoom, te kat ñoom foog nañu ne ñooñu gën wàccuwaay ca Yàlla, te ñooñu ëpp daraja itam ca Yàlla, ndax ñoom ñu ngi sellalal seen xol Yàlla te gëm nañu ko moom dong, te nanguwuñ koo bokkaaleeg Laata ak Uzza ak Manaata ak Hubal. Yooyu yëpp ay yàlla la nu. Laata yàlla la, Uzza yàlla la, Manaata yàlla la ak Hubal. Yooyu yëpp yéeféer yi dañu doon jortu ne ay yàlla lanu, ñu gëm ko nag gëm gu wér. Mu ne ñun jullit ñooñu te jaam yooyu gëm ànd ak ñoom, ñoom jaam yi foog nañu ne ñoom ñoo di boroom xel yi, ñun ñooy ñi dese te dof, ndax Yàlla jooju ñu gëm, Yàlla jooju moo leen jox daraja ba tax ñu gën ñu, ñoom ñu ëpp ñu xel. Wona sa toskare yow sama bay tëx, maa ngi leen di yëgal ne su ngeen bàyyee Muhammad ak ñii ko gëm ñuy tasaare seen diine ji ci suufu Makka, fa ñuy mujje moo di wëlbati réalité bi amoon Makka, te moo di ñi féete woon kaw féete suuf, ñi féete woon suuf féete kaw. Mu ne ko: bàyyi, bu ngeen deful attention, ndono bi fi maam yi bàyyi woon, ndono loolu jaam yi danañu ko sànk, te moo di tedd nga gi ñu leen bàyyee woon, ngeen di tedd ba faw, da ngeen mujj yem ak jaam yi. Pouvoir biñ fi bàyyi woon ba ngeen di ay buur, pouvoir boobu dana mujj dañ ba ngeen yem ak jaam yi. Kon yow sama bay tax, maa ngi lay laaj, arab yi toog di ñu dégg ne ñu nag suñu jaam yee yem, ndax suñu jaam yi mujj neen di sang, ndax loolu gënuta ñaaw ñuy dégg ne ñu ngi leen di duma gannaaw ba ñu weddee suñu yàlla yi di wut égalité pour yem ak ñun? Foofu nag am na benn yéeféer bu kaccoor bu ñuy wax Umayyatu bnu Xalaf, moo di ki moomoon Bilaal. Boobu notable Màkka yépp ñu ngi ci penc ma, waxtaan wi di waxtaan wu yaatu ci diggante kilifay Màkka ya. Umayya daal di jël parole, daal di tagg Abu Jahlin, ne ko: wasalatka rahmun yaa Abal Xakam, wallahi laqad saayta fa axsanta sacya ams, wa laqad qulta.
Fa axsanta alqawla alyawm, wa inna amra Muhammadin wa asxaabahu la shawkatun fi janbi hada alxay min Quraysh, walan yastaqima li hada alxay amruhu xata tunzaca min janbihi hadihi shawka. Umayya daal di tàgg Abu Jahlin ne ko: "Yàlla na la mbokk fay, yow Abul Xakam. Yow di démb mbugal mi nga teg ala Yaasir, duma leen duma yu metti, mbugal moomu de jëf ju rafet lañu ko mën a tudde. Sa kàddu tey gi itam ci pencu Màkka, kàddu gu rafet leen ko mën a tudde. Kon yaa rafet jëf démb, yaa rafet wax tey. Te maa ngi leen di yëgal ne mbiru Muhammad ak ci saxaabaam dégg la goo xam ne jam na suñu dëkk bi, bu doon ne jëmm la. Kon nag maa ngi leen di yëgal ni pencu Màkka du dañ di am naqar ak tiis fekk sekki luñ ko dégg gi, te moo di Muhammad ak musibaam. Musiba ba du dara lu dul woote jëme ci tawxiid." Loolu la Umayya wax. Moo tax moom itam mu daldi wax, daldi ñaax pencu Makka, ni leen: "Giñ naa ci Yàlla, yéen ngir Quraysh, bu ngeen fi toogee di ñàkk fayda, da ngeen ñàkk seeni teraanga. Te itam ñëw neen ba ci seen buntu kër ñu tooñ leen. Ku ñu tooñ ci sa digg kër nag, nga ñàkk fayda ba ka la tooñ raw, perte nga ba faw. Mbéjum kanam boroom a koy fayul boppam. Kon jóg leen taxaw taxawaay bu biir." Moo tax beneen yéeféer jóg, moom itam daal di sànni parolam, mu di Abu Sufyaan, Abu Sufyaan di Saxru bnu Xarb. Abu Sufyaan, caravane yi daan jóge Makka di dem Syrie di jëndi marchandise di ñëw, moo ko daan jiite. Moom itam jóg ne jël parolam, daal di wax ne: "Yéen waa Makka, man kat amatuma confiance di demati di jëndi marchandise di ñëw. Dootuma demati Sham, dootuma demati Yaman, lu dul ne mbiru dëkk bi dafay yéwén, ndax kat sécurité amatu fi. Ndax jaam yi bu ñu demee bay woote égalité, kon mbir mi doy na waar. Dafa mel ni pencu Makka ay jàmbaar amuñu fi, ay nëxanooma fi am, te moo di boroom xel yu matul, ay buqata fi am, te moo di boroom fit yuy tëf tëfi. Kon nag balaa ma siqi tànk di wuti marchandise Cham wala Yaman, dangeen ma assurer ne lii xew ci pencu Makka dana fi dañ." Kon mu mel ni mbir ma tàng na ci diggante kilifa ya, ndax waxtaan wa ña am solo kenn ku ci nekk sànni na la mu ca war a sànni. Moo tax Abu Jahlin daal di jóg wax ci dogu ak pasteef, daal di ne: "Imdi yaa Aba Sufyaan bi tijaaratina xaytu shi't." Mu ne ko: "Wéyal yow Abu Sufyaan, jógal yow Abu Sufyaan ci farlu ak dogu, kontineel di ñu jëndali marchandise nanga ko daan defe. Ay wii am Màkk ak musiba bi, man Abu Jahlin maa koy dindi, Ci sama njàmbaar, maa koy dindi ci sama xel, maa koy dindi ci sama fit. Mu daal di wax ne: yaa ma'shara Quraysh, kullukum qaala fa axsana alqawl, inna wallahi ma narda an tusaffaha axlaamuna wala an tucaaba alihatuna wala an tatacarrada amwaaluna li char. Mu ne yéen ngir Quraysh, kenn ku ne ci yéen wax na te kàddoom rafet na. Giñ naa ci Yàlla ne ñun duñu nangu mukk gone guy tëb ci suñu kaw di dofloo suñu xel yi, wala muy ŋàññi suñu yàlla yi, wala muy jalgati suñu alal. Kon nag arab yi xam nañu ñu ci njàmbaar ko tëy. Kon nag na seen xel dal. Li ma bëgg moo di ne kenn ku ne ci ñun, jaam ba nga am mu jeng, nanga ko duma duma yu metti, nanga ko mbugal mbugal yu metti ba mu dellu siwaat wëlis diine jooju Muhammad di woote, wala nga jël bakkanam. Ndigal loolu moo jógee ci Abu Jahlin. Mbooloo ma daal di tas, kenn ku nekk ci kilifay Màkka ya jël na décision pour ka nga am mu gëm, nga duma ko duma yu metti. Moo taxoon Ammaar ibnu Yaasir, yal na ngërëmal Yàlla nekk ci moom, xamoon ngeen ni moom allié la woon ci Bani Maxzum, ndax baayam tuuboon na, baayam ba tuub, ndeyam tuub, te tuubu baayam ak ndeyam ci moom la jóge. Te booba kat yéeféer yi te ka nekk ci seen bopp di Abu Jahlin, ñu ngay jénnee jaam ya ak ña fa amul ay mbokk, di leen yóbbu ci xuru Màkka yi, ca fa naaj wa gën a tàngee, di leen mbugal ci tàngooru naaj wa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na bis mbooloo moomu, te moo di Yaasir ak soxnaam ak doomam jooju di Ammaar. Yonent bi romb na leen, ñu leen di mbugal mbugal mu metti, ndax baayu Ammaar te moo di Yaasir, góor ga géntoon gént ga, moom dañu ko xoj ba mu dee, te Abu Jahlin moo ko xoj ba mu dee. Mu takk loxo ya, takk tànk ya, noonu la ko xojee ba mu dee. Mu des ndeyam di Sumayya. Abu Jahlin jaaxaanal ko, takk ñaari tànk yi, takk ñaari loxo yi, dóor ko dóor yu metti ci tàngoor wu metti. Jëkkëram taxaw, doomam taxaw, mu jël yàlla ju ndaw naan ko yàlla jii di Hubal, gëm ko te weddi diiney Muhammad. Ndaw si te moo di Sumayya, ca pas-pas ba, ca gëmum gu mat ga, moom itam mu guux gémmiñam ba mu fees ak lor, mu xaaxandi ko, tafli ko Abu Jahlin, wan ko ne ko kenn ki kenn la te du nekk ñaar bu mukk, te xas naa ko gëm donte sama bakkan daf ci yem. Abu Jahlin mer ba mënta téye boppam, mu sempi xeej ba mu sampoon ci suuf, daa di ko koy jam ci xol, Ba mu fël, muy jigéen ji njëkk a shahid ci lislaam, muy njëkk a faatu ci lislaam, mu di Sumayya. Loolu lépp ci teewaayu Ammaar. Ñu jàpp Ammaar, takku ko, di ko diri ci tàngoor wi, dellu jël ay weñ di ko ko ñaas, weñ yu tàng, di ko fitnaal. Léeg-léeg itam ñu naq ko ci ndox bu mu xëm. Ñu ne ko: "Dangay weddi Muhammad, gëm suñu xërëm yi, wala ñu def la li ñu def sa ndey ak sa baay. Wala boog su fekkee mënuloo weddi itam, dañoo bëgg nga saagaal ñu Muhammad, taggal ñu suñu yàlla yi." Ba dóor ya mettee, mbugal ma metti lool, ba Ammar mënatu ko supporter, mu daal di def lañ ko sant, te moo di wax ci yonent bi. Tabarkàlla, lañ ko santoon yépp, daal di tagg seen yàlla ya, xërëm ya, tabarkàlla, lañ ko ca santoon yépp, ñu daal di ko fay bàyyi. Yonent bi, bi mu rombee ñu leen di mbugal te mënuñ ca dara, ndax booba jullit ñi amaguñu kàttan, daf leen muñ loo, daf leen wax ne: "Sabran ala Yaasir, fa inna maw'idakumul janna." Mu ne: "Maa ngi leen di muñ loo, yéen famille Yaasir, gis naa liñ leen di def, waaye sama rendez-vous ëllëg ak yéen moo di aljanna. Muñ leen rek, ku bakkanam rot rek, yaa ngi may xaar àjjana. Saa bu ma ñëwee rek, subarkàlla, suñu dund neex ba dàq fuuf dund àdduna, te kenn du leen tëkkale." Mu mel ni loolu Ammaar def mettit lu na ko, ndax làmmiñ wa rek la, waaye yeggul ca xol ba. Yonent bi romb ko, fekk ñu rey baayam, rey ndeyam. Yonent bi wàcc, Hamzatu bnu Abdul Muttalib wàcc, ñu tekki ko, mu jooy songu yonent bi, ni ko: "Bal ma àq." Yonent bi ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Dañu ma laa saagaloo, ma saaga la. Ñu taggloo ma seeni yàlla, ma tagg leen, te saaga yi yeggul ci sama xol, tagg ya itam yeggul ci sama xol, waaye mbugal ma metti, rawatina li ñu def sama ñaari wayjur ci sama kanam. Looloo taxoon rekk ma def lale pour mën a génn ci mettit wi." Foofu la Yàlla yebale Sayyiduna Jibril, Alquran daal di wàcc. Borom bi subhanahu wa taala di wax, subhanahu wa taala daal di wax ne: "Man kafara billahi min baadi imaanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman." Yal nañu Yàlla musal ci murtad. Yàlla nee na ku gëm ba noppi weddi, kooku xam nañu fañ koy féetale, te moo di safara rek la jëm. Waaye képp koo xam ne dañ laa forcé ne la weddil ba nga ne weddi naa, te dañ la caa forcé rek di la fitnaal tax nga ne weddi naa te yeggul ci sa xol, Yàlla nee na jàppewuma la ko. Aaya boobu moo defal Ammaar. Kon tabarakallahu, mbokk yi, góor yi Yàlla ya démb, bu ñu nasaxoon wala ñu bokkat, l'islam bi du yegg fii. Abu Jahlin daal di taxaw ak Pastef, fas yéene jubbanti jaam yi nga xam ne gëm nañu. Am na ku ñuy wax Xabaab ibnul Arat, moom jaam la woon ci Ummu Anmaar. Moom itam xeetu mbugal yiñ ko teg jéggi na dayo ba kenn mënu ko melal, ndax daan nañ ko jël, ndax kawaram dafa guddoon, daan nañu jël kawar gi Di ko xëcc ba muy yuuxu ndax jéppi guñ ko jéppi ak mbugal guñ koy mbugal. Daan nañu wañaar loos wi ba tabarakallahu loos wi mel ni lu bëgg a damm. Daan nañu ko tëral fa naaj wa gën a tàngee, te xam naa ne ñi dem Màkka xam nañu ne Màkka dëkk bu tàng la, ndax dëkk doj la. Daan nañ ko itam boyal safara ba mu boy ba mu yànj, ñu toogloo ko ca. Daan nañu xool itam fa xeer gën a tàngee, ñu summi ko toogloo ko fa. Xabaab ibnu Arat, incha Allah danu nu ñëw ci waxtaanam. Ñu gis ne loolu lépp ay xeeti mbugal la yoo xam ne tegoon nañu ko jaam yooyu nga xam ne gëm nañu, te réunion boobu Abu Jahlin defoon ak pencu Màkka waral ko. Jigéen jooju ñuy wax Zinniira ak Nahdiya ak seen ak doomam jamoom Nahdiya ak ku ñuy wax Ummu Ubays, ñii ñëpp ay jaam yu jigéen leen woon. Ñoom itam noonu lañ leen mbugalee woon mbugal yu metti. Loolu taxoon tooñkat yu màgg yi di notaabalu Màkka ya, seen tooñ gu ëpp taxoon na ci xikma bu yonent bi am, taxoon na yonent bi daan digal jullit ñi ne leen bu leen di fesal seenug njullit. Ci njëlbeenug lislaam, boo masaan a gëm, yonent bi daf lay wax nëbb ko. Kaana min alxikma tilqaa hadihi alittihaadaat an yamnaca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almuslimin an iclaani islaamihim qawlan aw ficlan, wa an laa yajtamica bihim illa sirra, liannahu ida ijtamaca bihim calanan fala shakka an almushrikina yaxuluuna baynahu wa bayna ma yurid min tazkiyati almuslimin wa taclimihim alkitaaba walxikma. Yonent bi ci xikmaam daawul nangu ci kanamu tooñkat yi jullit ñi di fesal seenuk lislaam, moo xam ci wax la wala ci jëf. Loola taxoon mu daan dajeek ñoom ci nëbbu. Looloo taxoon itam mu wut benn barab bu ñuy tuddee Darul Arqam. Foofu la leen doon jàngalee li jot a wàcc ci Alquran. Foofu la leen doon defale tarbiya pour seen ruux mën a yéeg, ndax su nëbb googu amul woon, kon yéeféer yi danañu dox digganteem ak jullit ñi ba tarbiya bi mu nar, bi mu waroon a def ci ñoom, du ko mën. Loolu taxoon ba nga xamante ni Abu Jahlin sonnal na Yaasir, mu ne Yaasir, Yaasir ne Abu Jahlin: "Danga maa yab rek, waaye Arqam male nga xam ne Quraysh la ni yow, soo ko ñeme woon da ngay dem ci moom, waaye man da nga xam ne doxandéem laa ci dëkk bi. Looloo tax nga may sonal di ma mettital, te ba mag la fopp." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dong moo mës a feeñal lislaamam, ndax moo doon wax ak ñépp, di fekk nit ñi ci kër yi, di leen fekk ci pénc yi, di wax ak nit ñi. Loolu nag, ni mu ko fësalee, moom bëggul woon jullit ñi fësalee ko noonu. Lu tax? Ndax intérêt la ci jullit ñi ñu bañ a fësal seenug lislaam, ndax buñ ko fësalee danañu am obstacle, te moo di yéeféer yi Màkka yi danañu leen mbugal. Te itam intérêt la ci lislaam bi, ndax kuy yoot doo sëqat. Looloo taxoon mu tànn barab boobu di Daarul Arqam pour ñu fay nëbbatu. Daarul Arqam Ki ko moom ci famille Maxzum la bokk. Kër gaa nga nekkoon ca Safa, te itam dafa xawoon a du moyu tuuti, dégg nga, pencu Makka ba nga xamante ni yéeféer yu beew yooyu, bu ñu toogee ci seen grand place, du ñu mën a xam la fa xew. Yonent bi nag daal di jàpp kër googu mu nekk siège social am pour wooteem bii di appel islamique, pour itam jullit ñi dafa mën a daje. Loolu nag mu ngi amee ci atum juróomeel ma ca nubuwa ga. Mu mel ni Amar bi tooñ gi méttee ba yonent bi wax ne na jullit ñi gàddaay dem Éthiopie, Amar bokkoon na ca ña gàddaay dem, waaye ñaari way juróom ya de demuñu ndax dañ leen a rey. Amar ibnu Yaasir fekkee na Badar, fekkee na xare yépp, waaye xare bu ne wane na ca njàmbaar, rawatina xare bii di xare Badar. Fekkee ne xare Yamaama, ñu gën ko xam ci xurubu ridda, foofa itam wane na fa ak njàmbaar. Neneen itam foofa la ñu daggee woon noppam ba, moom Ammar ibnu Yaasir. Am ñu ne déedéet, ñu nga daggee woon noppam ci maarakatu Safayn, ci diggante Ali ibnu Abi Talib ak Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan. Wax ne xare boobu te moo di maarakatu Safayn boobu fekkoon na ko moom Amar am na lu ëpp 90 at, amoon na lu ëpp 90 at, kon ku guddoon fan la. Moo tax Abu Jahlin mi musul dañ di nekk obstacle ci diine ji, ndax benn bis ñëw na fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli, mu tere ko ko. Xam nga yonent bi comme moom dafa fesaloon lislaamam, moo taxoon mu am sañ-sañu léeg-léeg mu dem ca xurum ba julli fa, waaye yeneen jullit yi daf leen ko tere woon, ne leen nëbb gi moo gën feeñ gi. Moo taxoon Abu Jahlin léeg-léeg daan na déglu alquran ci yonent bi, wante lu mu ko déglu déglu du tax mu gëm ko, du tax mu topp ko, du tax mu yaroo ca, du tax mu ragale ca Yàlla. Daan na lor yonent bi ci kàddoom, daan na ko empêcher ci yoonu Yàlla. Ku daan rëy rëylu la ci kanamu yonent bi, ku daan tiitaru la ci kanamu yonent bi, surtout nag bu ko defee lu ko naqari. Ca kàddu yu jekk ya, kàddu leer ya, su ko dégloo ba noppi, moom Abu Jahlin daf naan ko waxuloo dëgg, daal di ne wëlbét dem. Walakin kadaba wa tawalla. Moo taxoon mu daan tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tere na ko bis ndax da ko gis muy julli ci xormu Makka, dégg nga, ca maqama Ibrahim. Mu daal di ñëw ba ci kanamu Muhammad ne ko: "Yaa Muhammad, alam anhaka an hada? Ndax terewuma la woon lii ngay def te mu di julli?" Abu Jahlin moo yara diku. Nee na mu daal di tëkku yonent bi nag, wante yonent bi ku amoon fayda la, daal di jóg moom yonent bi taxaw, daal di ne ko: "Waaye Abu Jahlin, yaa ñàkk teggin, yaa yara diku." Daal di koy gëdd. Abu Jahlin ne ko: "Yaa Muhammad, bi ay shay'in tuhaddiduni? Lu tax nga may gëdd? Xanaa xamuloo ne péncum Màkka maa fi ëpp mbooloo?" Yàlla daal di koy tontul ci suratul A'la, ci iqra bismi rabbika alladi xalaq. Yàlla ne ko: "Fal yad'u naadiya, sa nad'u dabaniya." Yàlla ne ko: "Fal yad'u", na woo, naadiyahu, mbooloom. Comme moo fi ëpp mbooloo, na woo mbooloom.
Man de sama mbooloo 19 malaaka rek laa ciy woo, te moo di azabaniya. 19 malaaka yooyu ñoom ñooy garde safara. Bu woowee mbooloom ñi ko gëm yépp, doonte milliards yi nit lañu, man sama juróom-ñeenti malaaka yooyu rekk ñoo leen di làq jant bi. Kon fal yad'u naadiyahu sa nad'u zabaniya. Moo taxoon ñu ne yonent bi daf ko poñe ne ko awlaa laka fa awlaa thumma awlaa laka fa awlaa. Daf ko poñe ne ko yaa toskare yow Abu Jahlin, yaa toskare yow Abu Jahlin. Toskare googu mu ko wax nag ca la dee, ndax moom Abu Jahlin ndofam googu musu caa xiqi, musul dañ di taruk noone ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis sax fekk na yonent bi, fekk na pencu Màkka kilifa ya toog, ñoom Umayya ak Abu Sufyaan, mu ne leen bis bu ma ko gisatee muy julli, bis bu ma ko gisatee muy julli ca Kaaba ga, danaa ko fekk fa muy jullee, ma jël sama tànk bi dëgg ko ci loos wi nag, riij kanamam gi ci suuf, bu boo ëllëgee dootu ko fi defatee. Keroog nag mu gis yonent bi di julli rek mu waaxu, waaw, pour def loolu, waa Màkka yépp di ko seetaan. Bi mu ñëwee ba tiim yonent bi, jékki-jékki ne waqet daw. Bi mu ñëwee ni ko waaw sa waay, yow looy daw? Mu ne man daal bi ma ko jubee sama kanam daal dama faa gis ngandamal kanu safara woo xamante ni na mu yaatoo ëpp na. Bi ñu ko waxee yonent bi, mu ne waat naa ci Yàlla ne bu agsi woon malaaka yi daneen ko sëxatoo yàq yaramam. Abu Jahlin kàccoor bu bon baa ngoog, mbokk yi, Yaasira ngoog, noonu la faatoo shahid. Sumayya ngoog, noonu la faatoo moom tam nekk shahida. Mu mel ni kon Yaasir moo des di doom di dund, waaye ñële ñoom seen rendez-vous ak yonent bi ëllëg àjjana la, ndax yonent bi moo leen waxoon ne leen sabran ala Yaasir fa inna maw'id.